Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ansaarihi ila Allah wa ala taabiina wa taabiihim bi ihsaanin ila liqaa illah. Wa radiyallahu an cheikhina wa mumiddina Abil Abbas Cheikh Ahmad ibn Muhammadin Tijaani, an xalifatihi warisihi mawlana Abi Ishaq Cheikh Ibrahim ibn Alhaaji Abdillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu itam docteur yi nga xam ne ñoo ñëw tey di def seen liggéey bi nga xam ne moo leen war ci askan wi ak ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu dëkkee fii ci Sénégal, muy ay ñàkk yoo xam ne góorgóorlu nañ ci njiital président Macky Sall ba am ko pour nit ñi jëfandikoo ko ngir Yàlla aar leen ci li nga xam ne moom la ñuy ragal ci feebar bi nga xam ne musiba la mu lëmbe woon àddina yëpp. Ba Yàlla dimbale na leen bañ gis ne ñàkk bii mën na ci aar nit. Yàlla dëgg-dëgg mooy kiy aar, waaye nag lu nekk daf ko defal sabab. Comme lu nekk daf ko defal sabab, fu ñu wax ne buñ fa jaaree mucc rek nañ fa jaar. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne Yàlla wàccoor benn jàngoro lu may ba muy wàcc moom li koy faj ñoo ànd wàcc. Nit ñi nag ñoo koy xam ca waxtu woowu wala ñàkk ko xam. Kon nag jombewut Yàlla tànn ñu ko neex, xamal leen lu ko neex ci loo xam ne lu jëriñ bindeef yi la ci fii ñu toll nii ak ci lii ñëw. Yàlla na Yàlla def tawfiq. Ñun nag def nañ ko ndax faju sunna la, ndax Baay wax na ne benn bis sax boo ko desee ci dund war nga faju. Kon nag faju sunna la. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na jig Sénégal yëpp, Yàlla nañu jig région bi ñu nekk muy Kaolack, Yàlla nañu jig ñun itam, Yàlla na ci ñëpp amee yaakaar yu dëgg, amee ci wér-gu-yaram. Yaakaar yu dëgg mooy amaat yaakaar ne dund bi bu lii gaaree rek lii mën na koo faj. Baay wax na ci benn waxam ne fa inna xayra zaadi taqwa bi Yàlla wax ne gën ji yóbbal booy tukki mooy ragal Yàlla, waaye gën ji yóbbal gannaaw ragal Yàlla mu ne mooy garab boo xam ne bu la dara dalee boo ko naanee loolu dañ wala loolu wér. Lii nag yaakaar boobu lañ ci am. Yàlla na Yàlla dëggal suñu yaakaar ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Asalaamaaleykum. Ñu gërëm rajo Alfayda ci seen liggéey ak seen taxawaay, ndax lii yëpp ci tasaare lu baax la ak yégal ñi nga xam ne yëgu yoon ak xamal ñi nga xam ne xamu yoon, ndax ñi yëgutoon bu ñu yëgee mën a ut, ñi xamutoon bu ñu xamee itam mën a def. Yal na Yàlla dimbale leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.